Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo wax ci Alquranul Karim: wala abdun muminun xayrun min mushrikin walaw ajabakum. Yàlla subhanahu wa taala nee na koo xam ni jaam la waaye jullit la, moo gënal Yàlla koo xam ni nee na gor la te du jullit. Nee na jullit lu mu suufe suufe ak lu ngeen ko xeeb xeeb, moo ma gënal ko dul jullit. Tax na kon ci kaw aaya boobu Yàlla subhanahu wa taala di wax ñun, ci lañ fas yéene tabax suñ xutba tey, ci li nga xam ne mooy xew diggante Israël ak Palestine. Ndax li xew diggante Israël ak Palestine, kenn du ko tuddee guerre, waaye dañ koy tuddee jaay doole. Ndax suñ xoolee li nga xam ne moom la Israël yor ci ay armée, bépp façon armée yor na ko, armée de l'air, armée de terre, moo xam façon bu nekk rek yor na ko. Suñ ko nattee ki nga xam ni moom lay xeexal ci niñ koy waxee muy Palestine, ay xeer lañ yor ci seeni loxo. Nga gis ni koo xam ni ay bomb la yor di ko sotti ci doomu aadama yi, di màbb seeni kër, duñ ko comparé ak koo xam ne ay xeer la yor di ko sànni doomu aadama. Kon kooku xeer amu, kooku guerre amu fa, waaye jaay doole moo fa am. Su ko defee ñun dañuy teel a feeñal tey suñ position, wane ni ñi ngi ànd ak Palestine, ndax ñoo ëpp ay jullit, ñoo ñu gën a jege ci wàllu ngëm. Ci kaw li Yàlla subhanahu wa taala wax ni jaam boo xam ne jullit la moo ma gënal yéefar ak lu mun am ci daraja. Moo tax tey ñun ñi ngi appuyé ñooñu ci seen wàllu njullit. Ñu gis ni ëpp na 60 at wala toll na ci yoo xam ne ñi ngi jàmmaarloo. Palestiniens yi amuñ lu ëpp seen gëm Yàlla ak seen muñ ak seen góorgóorlu ak seen yuuxu ak seeni xeer. Ñële toujours ñu leen di bombardé, doomu aadama yi di seetaan. Mu jot sëkk nag li nga xam ne moom la Yàlla waxoon ci Alquran, ñu war a delluwaat nafaraat ko. Lan la Yàlla subhanahu wa taala wax? Soo demee ci surat Isra ci ñeenteelu aaya, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan: wa qadayna ila bani israil fil kitab la tufsidunna fil ard maratayn wala taalunna uluwan kabira. Yàlla subhanahu wa taala ni maa ngi doon joxoñ waa Israël naan leen yéen téere bi su ngeen ko jàngee di ngeen gis ni wax naa leen ci ñaari tooñ yoo xam ne yéen a ngi koy tooñ, ñaari façon tooñ ak gis seen bopp ci wàllu àddina, ci wàllu rëy. Loolu di ngeen gis ni defal naa leen ko ci seen téere ba. Ñaari tooñ yooyu nag, benn tooñ bi mooy yàgg nañoo tooñ Yàlla ci boppam, ndax daf daan yónni ay yonent ñu koy faagaagal. Ñaata yonent lañ rey bani Israël, lañ rey Jérusalem, lañ rey ci la juif yi rey, kenn xamu ko. Kooku di tooñ koo xam ne tooñ nañ ko. Yàlla subhanahu wa taala ni kooku benn tooñ la. Waaye ñaareelu tooñ bi, dañu di tooñ ñu dul ay yonent di leen rey. Wax jooju nga xam ni bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam indeeg léegi mat na 1400 at, teewul ba léegi tooñ googu ñu ngi jàkkaarloo moom, moom la ñuy sotti ba bisu tey Palestine. Moo tax jot na sëkk nag pour jullit ñi yëg ni loolu war nañ cee àddu. Ñun suñuy ànd ak Palestine ci ànd ak seen naqar boobu ni dañuy xeex ak ñoom, jubluñ ci ñun ñu jël ay jaasi wala ay semiñ wala ay bomb dem di xeex ak Israël. Jubluñ ci loolu de. Liñ ci jublu mooy nañ tàllal suñuy loxo ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne yàgg nañ koo ñaan ci ñaar ñu jàmmaarloo, ku néew doole ak ku bëri doole. Ñaan nga tax Yàlla subhanahu wa taala ànd ak ka néew doole ba ñu gañe ña ëpp doole. Loolu feeñ na ci Badar, feeñ na ci Uhud, feeñ na ci fépp. Su ko defee ñaan nag bokk na ci ngànnaay yi gën a Foor ci lu julli di ngànnaayoo. Arab daf naan du'a silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Fii ci Sénégal bëri na jàmm juñ am, Yàlla ak ñaan la. Soo xoolee yonent bi, bëri na foo xam ne néewoon na doole lool, waaye muy ñaan ba Yàlla may ko ca ndam, rawatina ca xare Badar. Ñaan na ba kala ga daanu, Abubakar di ko def raatal te naan ko wàcceel say loxo te xam ne Yàlla nangul na la. Moo tax ñaan kenn du ko fooyee. Moo tax gëm Yàlla, su fekkee nit ki gëm na Yàlla mu dëggu ci xolam, gëm googu daf koy ñoddi sànni ko ci ruuxam, mu nekk ruux goo xam ni ruux gu ñeme lay doon, ruux gu dëgër lay doon. Ruux googu su xasee ba am gëm Yàlla, dafay indi ci nit ki njàmbaar ak dëgër fit. Su ko defee njàmbaarte googu dina tax du ragal ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mbugalu Yàlla rek lay ragalati, waaye dootu doomu aadama. Loolu wax dëgg Yàlla feeñ na ci Palestiniens yi, ndax bañ leen commencé rey ba bisu tey teewul génnuñ seen réew, ña nga yor seen xeer di sànni, ànd ci ak gëm Yàlla. Ki gën a tuuti, su fekkee nga xam ne guerre bi ñëw na, da ngay gis mu yor xeeram di sànni, boole ci gëm Yàlla. 60 at, su fekkoon Yàlla jàpp ci woon, ñoom jeex nañ. Su ko defee nag kon il faut ñu taxaw ci benn xadis boo xam ne Anas moo ñu koy nettali, ñu jële koon ci yonent bi, muy xadis bu jar déglu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: inna Allaha xalaqal arda, Yàlla moo bind suuf. Yonent bi mooy wax ak ñun sallallahu alayhi wasallam, nee na inna Allaha, Yàlla, xalaqal arda, moo bind suuf, jaala tamit rek suuf si commencé ñoddeeku, commencé xëccu. Yonent bi nee na fa xalaqal jibaala wa alqaaha alayha fastaqarrat. Ci la Yàlla bind montagne, ay montagne rek sànni ko ci kaw suuf rek mu samp, suuf doogay dal. Suuf biñ ko tasaaree daf doon baj baji, nangootul taxaw, ku ci dëgg mun naa sërëx ak yow. Yàlla subhanahu wa taala ci la defar montagne yi, daal di koy sànni ci kaw suuf. Montagne yooyu ñoom ñoo téye suuf ba tax na duñ sërëx, duñ pëtëx. Malaaka yi yéemu ci bind bi Yàlla bind montagne yi, ni nga xamee ni doole jim am ba mun a téye suuf. Malaaka yi daal di ni: yaa rab, fa hal min xalqika shay'un ashaddu min al jibaal? Ndax yow bind nga ci yi nga mës a bind yépp lu gën a dëgër montagne, lu gën a dëgër montagne? Fa qaala naam. Yàlla subhanahu wa taala ni leen am na. Alxadid mooy weñ, le fer. Yàlla subhanahu wa taala ni weñ moo gën a dëgër montagne, ndax montagne lu mu rëy rëy, suñ tàggatee weñ mun naa daane montagne. Malaaka yi yéemuwaat, daal di ne xaalat yaa rab, fa hal min xalqi shay'un ashaddu min alxadid? Su fekkee weñ noonu la amee doole, ndax bind nga lu ëpp doole weñ? Qaala naam. Yàlla subhanahu wa taala ne ko waaw, annaar, safara. Safara su jàppee weñ mun na ko nooyal, mun na ko dëngal, mun na ko dominer. Malaaka yi yéemuwaat, qaala ni yaa rab, Yàlla, fa hal xalaqta shay'un ashad min annaar? Ndax bindati nga kon lu ëpp doole safara? Qaala naam. Mu ne ko bind naa ko, alma, mooy ndox. Safara fu mu nekk ndox mun na ko faa fay. Mi ngoog. Qaala yaa rab, malaaka yi ni yow suñu borom, hal xalaqta shay'un ashaddu min al ma? Ndax bindati nga kon lu ëpp doole ndox? Qaala naam. Mu ne ko waaw, ar riyax, ngelaw li. Ngelaw li mooy fekk niir yi ëmb ndox ba fees dell, ngelaw li ñëw mbéj ko, taw ba commencé wàcc. Mu ne ko ngelaw moo ëpp doole ndox. Qaalat yaa rab, malaaka yi ni yow suñu borom, fa hal xalaqta shay'un ashad min ar riix? Ndax bindati nga lu ëpp doole ngelaw? Qaala naam. Mu ne ko waaw, ibnu aadam, nit. Nit moo ëpp doole ngelaw. Nit mun naa fogoro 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 ba ngelaw du ko gaañ. Mi ngoog foofu la. Su ko defee yonent bi taxaw foofu nag ci doomu aadama. Nga gis ne kon doomu aadama li ñu wax yépp Doomu aadama moo leen ëpp doole. Léegi nag ban doomu aadama? Yonent bi commencé leeral ni ibnu aadam allazi, waaye nag maa ngi ci jublu nit ki nga xamee ni tusaddiqu yaminuhu yuxfihu an shamalihi, mooy koo xam ni su demee ba joxe ngir Yàllaa tax, su demee bay saraxe ba ndeyjoor bay joxe, daf koy nëbb càmmoñ ba, ndeyjoor ba càmmoñ bi sax di yëg ne ndeyjoor baa ngi sax saraxe. Maanaam loolu li muy tegtale mooy def ngir Yàlla, def ngir jëmmi Yàlla, nga xam ne ngis tan taxul, leneen taxul. Nee na nit kooku moom mooy ki nga xam ne moo ëpp doole liñ lim. Su ma xaal, yonent bi daal di continuer ni al insaan, gis nga nit, bi imaanihi, gëm bi mu gëm Yàlla, aqwa, ci lay ëppee doole, minal bahri, géej, wa am waaji, ak ay duusam. Nee na géej ni mu em ak ay duusu géej, Yàlla subhanahu wa taala nee na doomu aadama ak gëmam moom moo ko ëpp doole. Doomu aadama su gëmee ni géej gi tàggatuk Yàlla la, mun na am ay pexe ba géej gi moom mooy jëriñoo géej gi, waaye géej gi ju ko jëriñoo, mu ciy tukki, mu ciy ut lum lekk, mu ciy ut lum defare leneen, di ci soppi ay ndoxam mi ngoog. Kon nit ki nga xamee ni dafa gëm Yàlla, moom la yonent bi di waxal mi ngoog, wane ni gëm Yàlla ci boppam dafa nekk doole joo xam ni dara mënu taxaw ci kanamam. Doomu aadama bu ànd gëm Yàlla, dara mënu taxaw ci kanamam, benn force, benn doole mënu taxaw ci kanamam lu dul doomu aadama boobu moom moo ko ëpp doole. Moo ni al insaan bi imaanihi, nit a ngëmam, aqwa min al bahr wa amwaajihi, moo ëpp doole géej ki duusam, waaye wa aqwa min al riyaax, moo ëpp doole ngelaw. Suma qaal, yonent bi ni wallaay law araftum Allaha xaqa maarifatihi, su ngeen xamoon Yàlla dëgg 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 dëgg, ni mu amee doole ak ni mu leen préparé ak ni mu leen bëggee, la zalat bi du'aikum al jibal, kon di ngeen ragal Yàlla, ragal Yàlla boo xam ne lu ngeen ñaanat di ngeen sellal seen bopp, sellal boo xam ne ragal Yàlla, ragal boo xam ne gëm ko gëm boo xam ne fu ngeen tàllalee loxo, lu ngeen ñaan Yàlla dina leen ko may, lu ngeen ñaan Yàlla rek dina leen ko may. Waaye mu ne kon ngëm googu dina tax la zalat bi du'aikum al jibal, di ngeen fekk montagne bu taxaw, ngeen tiim ko di ko ñaan ba montagne ba seey. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni doole doomu aadama egsi na fii, mi ngi aju ci ngëmam ak ci dogoom ak ci taxawaayam. Nee na nit ki su fekkee ngëmam dëggu na, ragal Yàllam dëggu na, sellal dëggam dëggu na, ñaan gii nga xam ni moom ngeen di xeeb, nee na mun ngaa tiim montagne di ko ñaan, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ba Yàlla seyal montagne bi. Lii mooy xadis bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil nañu ko, di ñu wan doole gëm Yàlla ak doole ñaan, fan lañ toll ci kii. Moo tax suñ ñëwee fekk Palestiniens yi ñu leen di mbugal bii mbugal, ñun amuñ armée boo xam ne moom lañ fay yóbbu, amuñ lekk goo xam ne moom lañ fay yóbbu. Kon war nañoo mën a am gëm Yàlla ak ñaan goo xam ne dañ leen koy jébbal Yàlla subhanahu wa taala, di leen ñaanal lii nga xam ne moom lañ teg seen kaw, Yàlla not seeni noon, Yàlla may leen pouvoir, Yàlla may leen doole, Yàlla may leen ci ndam. Su ko defee kon hadis bi dafa ñëwoon rek pour wane dooley jullit bu dëggu ci ngëmam ak dooley jullit boo xam ne mi ngi tàllal loxo di ñaan Yàlla. Lépp loo ñaan Yàlla mi ngi aju ci yow rek. Léeg-léeg doomu aadama dafay ñëw naan ismullaahil azam maa ko yor, ismullaahil azam, ay turu Muusa, yooyu jarul sori. Yàlla du nekk koo xam ni ku màgg la ba noppi di am tur yu ndaw. Yàlla du nekk ku mag ba noppi di am ay melokaan yu ndaw. Ni Yàlla em noonu la ay turam em, ni Yàlla em noonu la ay melokaanam em. Moo tax yëf yi delluwul ci tur ba ngay jël ñu naan mooy kii mooy tur Yàlla bi gën a màgg. Déedéet, tur Yàlla yëpp màgg. Yow ci sa bopp kay yaa war a jiima fexe ba am dimension boo xam ni da ngay màgg ba war a mën a tolloog ñaan goo xam ni moom ngay ñaan Yàlla. Su ko defee, su fekkee nga xam ni ngay sellale sa lekk, sellal ko sa naan, sellal ko sa solin, sellal ko sa jaamu Yàlla, sellal ko sa diggante ak say dëkkandoo, sellal ko sa diggante ak say mbokk, sellal ko sa diggante ak say wayjur, ci selon ci sa sellal sa wax, sellal sa jëfin. Loolu moo lay egg ci étape boo xam ni di nga dem ba sell sell goo xam ni dina mën a adopté ak turu Yàlla. Turu Yàlla boo jël nag, da ngay gis ne di nga egg la nga ca soxla, di nga ko am. Waaye problème bi mooy nan ngay sellale sa bopp ba sa dimension war a tolloog dimension Bi nga xamee ni tur woo jël mu uy si la, foofu la yëf yi dellu. Su ko defee, jox ma nanga ma jox la tur Yàlla bu mag bi, kooku caaxaan la. Def kay topp ma, jaamu ma, wala nekk suma surga ma jox la tur Yàlla bu mag, caaxaan la. Tur Yàlla yëpp a mag, tur Yàlla yëpp a mag. Yow yaay jéem a màggal sa bopp ci lekk, yaay màggal sa bopp ci naan, yaay màggal sa bopp ci jëf, yaay màggal sa bopp ci jëfin, ba sell ba set, ba foo fëggee buntu Yàlla subhanahu wa taala mu ubbil la. Yàlla subhanahu wa taala, su fekkee dem nga ba nga xam ne léegi sellal nga sa bopp, Yàlla subhanahu wa taala moom moo lay méngoo, moo lay récupérer boppam. Waaw, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Di nga dem ba nga xam ni seytaane dootu amati ci yow yoon, buur dootu amati ci yow yoon, keneen dootu amati ci yow yoon, ndax egg nga ci dimension boo xam ni egg nga ci protection suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax ñu naan inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Yàlla subhanahu wa taala ne su demee ba joxañ la ni la reclassé naa la si may jaam, yow moom amul buur booy ragal, amul lenn looy ragalati ginnaaw loolu. Lan ngay ragalati? Yàlla ak mbugalam moom ngay ragalati. Su ko defee, loolu mooy li nga xamee ni, macha Allah, moom la Yàlla subhanahu wa taala di wane ni doomu aadama daal, su fekkoon doomu aadama xamoon na boromam dëgg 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 dëgg, amul lu muy ñaan te du Yàlla dina ko may. Lépp lu mu ñaan, Yàlla dina ko may. Loolu nag lañ gëm, ba tax na ñu nekk fii ci Sénégal di ñaanal suñu mbokk Palestine yooyu. Yàlla subhanahu wa taala ni li leen Yàlla li noon seen noon bi nga xam ne moo leen teg loxo, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na teggeeku, Yàlla na leen Yàlla may ndam ci loolu, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Ñaan nag duñ ko wax rek ni dimension bi fii la egg, ni Yàlla nee na même montagne boo xam ne tiim nga ko, soo melee na nga war a mel ci set, mun nga tiim montagne bi ñaan Yàlla, montagne ba seey. Kon léegi dañuy joxe ay exemple ci loolu loo xam ni arrivé na ay doomu aadama yi. Ndax su fekkee xool nañ ñi tuddee yonent yi yépp nag, suñu xoolee ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee woon ñi dee ci xare, ñi nga xam ñooy nit ñu sell ña, ñi nga xam ñooy salafu saalih, ñi nga xam mooy ñoo mag ñu njëkk ña, seen doole yépp ñaan la woon. Seen doole yépp ñaan la woon. Amul benn yonent boo topp histoire am te du nga fekk foo xam ne jaaxle na, tàll loxo Yàlla subhanahu wa taala di ko ñaan, Yàlla nangul ko, jox ko pouvoir. Yaa ngi gis ba mujj ndam la ki nga xam ne moo nekkoon borom doole ji yoroon ngànnaaya, Yàlla subhanahu wa taala faagaagal ko. Loolu dina feeñ ci Moussa, dina feeñ ci Insa, dina feeñ ci Seydina Muhammad, dina feeñ ci Yunus, dina feeñ ci fu nekk. Yàlla subhanahu wa taala dina yéen subhanahu wa taala nee na yonent yi seen ngànnaay ñaan la woon. Yonent bi ca xare Badar dafa taxaw di ñaan, di ñaan ba kaala ga wadd, Aboubacar di ko laxasaatal, dinaa ko wàcceel say loxo. Doomu aadama du ñaan ba egsi fii te du Yàlla nangul na ko. Yàlla nangul ko. Ñu nekkoon lim bu néew, waaye ñoom ñoo mujjoon a not ba am ay prisonniers de guerre yoo xam ne yóbbu nañ leen. Su ko defee kon ñooñu ci ñaan lañ daan sukkandiku. Ñaan ci lañ daan mucc ci li nga xam ne moom leen ragal. Ñaan ci lañ daan amee li nga xam ne moom lañ soxla. Ñaan, waaye nag ñaan mënoo koo def te fàtte wa sa bopp. Da ngay fàtte sa bopp, gis Yàlla. Lépp luy màgg nga jox ko Yàlla, lépp luy sellal nga jox ko Yàlla, lépp loo xam ne ragal la nga jox ko Yàlla, lépp loo nga xam ne wakkilu la nga jox ko Yàlla, jël sa dund jox ko Yàlla, jël sa lekk jox ko Yàlla, jël sa naan jox ko Yàlla. Kooku la ñuy tuddee maanaam ibtihaal. Ibtihaal ak tadarru. Tadarru mooy lan? Say cër na ñuy gis muy sëgg ak siggi. Na nga fexe ba suñ ne la jullil, sëggal ci sëgg biñ laaj, siggil ci sigg biñ laaj, sujootal ci sujoot biñ laaj, jàngal ci jàng biñ laaj, sàbbalal ci sàbbal biñ laaj, toogal ci toog bi nga laaj, siggil ci sigg bi nga xam ne moom lañ laaj. Su ko defee kooku mooy tadarru. Su ko defee ibtihaal da nga koy def ci wàllu ku la seen xam ne yow mii am na koo ragal, koo xam ne yaa ngi ko teg sa kanam di ko xool. Soo paree li nga xam ne moom lañ la sant, su fekkee koor la, nga fexe ba loo mar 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 muñ ko, loo xiif xiif muñ ko, lu sa soxna jege jege muñ ko. Su boobaa loolu lañ tuddee maanaam tadarru. Su ko defee yi nga xam ne métti na moom lañ la muñ loo nga muñ ko, loolu moo lay éege ci étape boo xam ne foo tàllale loxo Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala nangul la. Su ko defee incha Allah, su fekkee ñëw nañ ci xutba ñaareel bi, ci la ñuy joxe exemple ci yenn yonent yoo xam ne wax dëgg Yàlla wéeru woon nañ ci Yàlla, jox seen Yàlla, jox Yàlla seen bopp ba mucc ci. Su ko defee kooku suñ ci ñëwee dañuy jëkke ci, dañuy jël rek kenn ci ñoom mu yóbbaale ñi ci des.
Nde yonent bu nekk am na histoire ci boobu anam. Ku demee ni ki yonent Yàlla Yunus, Yàlla subhanahu wa taala daf ko yebaloon ci nit ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon jamono, muy waa Ninuwa fële ca Irak. Ni leen ni Yunus, demal nga oo leen, ni leen nañ ma jaamu man kenn. Yàlla yu bëri yi nga xam ne moom la ñuy jàmm, nañ ko sànni, caaxaan la, xërëm yooyu amul. Loolu nga fekk mu siiw, ñu gëm ko depuis ci seeni maam, nee leen li yëpp caaxaan la, sànni leen ko ca xaj, ngeen gëm kii nga xam ne moom a yónni, te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mooy wàcc ndox mi, moom mooy joxe wërsëg wi, moom mooy dundal, mooy rey, mooy atte ëllëg. Mu ne ko soo demee nga jotalal mal message bi, risaala bi, maanaam leetar bi, wax leen ko ba ñu dégg ko. Bi yonent Yàlla Yunus demee Ninuwa, daal di oo ay nitam, ñu weddi ko, daal di koy saboté, daal di koy oyofal. Mi ngoog ni ko li ngay wax nii dara amu ci. Moom ci ni nga xam ne noonu la ñu di réagir, lim gëm mooy kon ñii egg nañ fa nitu yonent Yàlla Nuux eggoon, parce que yonent Yàlla Nuux 1000 at yu manqué 50 at mu koy oo nit ñi, kenn wuyuwul, ba mujj ñuy paasante. Ku juddu soo commencé jóg rek ñun la moytul góor gi. Depuis suñ maam ya mi ngi fi woon boobu ba léegi, fi mu nekk nii ku ñëw fekk ko fi, ku dem bàyyi ko fi. Li muy oote ni affaire njabar la, ba tax su ko góor séenee daw, su ko gis jigéen mu séenee muuru daw, xale bu ko gis daw. Loolu la mujjee, te Yàlla bàyyi ko fa rek ba mu am ay ati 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 at. Finalement mu ne Yàlla subhanahu wa taala: laa tazar alal qawmi min kafirin diyaaran innahum in tazarhum yudilluka wala yalidu illa fajiran kaffara. Mu ne ñii bu fi desal kenn, parce que gis naa ni waxuma ñii, waaye ñoom ak seeni doom ak seen sët yëpp, dama bëgg nga ramasser leen, ngeen jëlee leen fi, nga indi yeneen nit, parce que su dee ñii rek du ñoom ñooy mës a gëm ji, ñii ñooy mës a gëm, du seen doom ñooy mës a gëm, du seen sët ñooy mës a gëm. Yàlla nangul ko ñaan nga ne ko defaral gaal, ña ca dugg ñoom ñoo mucc. Mi ngoog foofu nag la yonent Yàlla Yunus yaakaaroon ne egg na fa. Bi mu ñëwee ba mu oo leen ñu bañ, Yàlla daf ni kon léegi comme que oo naa leen ngeen bañ, su neexee Yàlla mbugal a ngi ñëw, du yàgg. Su ñëwee di ngeen xam ndax yéen a nekk ci dëgg wala nekk leen ci dëgg. Mi ngoog rek daal di buub ay bagaasam ne na maa balaa mbugal may egsi man ma génn dëkk bi xajal leen. Mais erreur bi nga xam ne moom la def mooy xaarul ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, parce que yonent dafa war a xaar ba Yàlla ni ko gàddaayal, comme ni ñu def yonent bi, lu métti métti nga muñ ba mu jot, Yàlla subhanahu wa taala ni la takkal ses bagages te dem place nangam. Waaye moom daf ko fa xaarut. Pour moom am na confiance ni ñii dootuñ gëmati, te lii mu ñaan Yàlla dina am. Mun leen mbugal mi dina ñëw, kon xaar leen ko foofu. Daal di jël gaal, daal di dugg ci biir géej gi. Yàlla subhanahu wa taala wan ko ndax ni ko juum nga, juum nga, parce que waroo daw di éegi ci kaw gaal di yaakaar ni mbugal mi dafay ñëw noonu. Bi ñu demee rek ci la magu dëkk ba nga xam ne ñoom yàgg nañoo dund, ci lañ consulté wu, daal def benn annonce, daal di oote mbooloo mi ñëpp ñëw. Ñu ni leen: gis nga kii fi jóge nii, am na histoire yu ñu daan liir, yonent boo xam ne ñëw na oo ay nitam, nit ñoo ñu féttéerlu bañ ba mu tëkku leen, ba joxoñ leen, ba ni mbugal maa ngi ñëw, kenn mënatul téye boobu mbugal. Comme que loolu la, kon kaay leen ñu dajaloondoo, ñu tuub ñun balaa mbugal mi egsi, parce que Yàlla moomu kat ku tuub mu jéggal la. Ci la dëkk bi daal di wëlbatikuwaat tuub. Bi ñu tuubee nag, mbugal mi bañ a wàcc. Léegi nag loolu bokk na li nga xam ne moo yokk a tax Yunus gën a génnaat réew ma. Léegi nag ba mu duggee sa gaal ga, Yàlla subhanahu wa taala daal di këpp gaal ga, këpp gaal ga, benn jën fekk ko fa rek daal di koy wan. Waaye Yàlla subhanahu wa taala ni jën bi bu ko dara jot. Mu nekk ci ñetti lëndëm: lëndëmu biir géej gi, lëndëmu biiru jën wi, ak lëndëmu biir géej gi nga xam ni jën wi nuur na ca, ak lëndëmu guddi gi. Guddi gaa ngi lëndëm, biir géej gaa ngi lëndëm, guddi gaa ngi lëndëm. Mu nekk ci ñetti lëndëm yoo xam ne xamatul fan ne. Mu wëlbatiku ànd ak conscience am, ànd ak xalaatam, xam ni Yàlla subhanahu wa taala moom lii ci coobareem la. Mu xam ne moo tooñ boppam, parce que yëg na ni amul woon ndigal bi muy génn dëkk ba. Foofu ci la tàllale loxoom, daal di ni Yàlla subhanahu wa taala: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Man xam naa ni li ma doon oote loo moom laa jël siwaat. Yow yaay buur bi nga xam ne yaay càppa ci li, yow kenn yaay buur, te keneen mënul oote buur ñu nangul ko.
Man nag yëg naa ni maa tooñ sama bopp, lii ma dal man ci man la jóge. Kon Yàlla subhanahu wa taala, ci sa mbaax maa ngi lay ñaan nga baal ma te sauver ma fi ma nekk. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala ne nag géej, ne nag jën wi kon yàbbi ko, mu daal di koy sànni ca tefes ga. Moom mu reconnaître, ndax dafa reconnaître wane ni moom moo tooñ boppam, waaye du Yàllaa ko tooñ. Mi ngoog, su fekkoon nga xam ne du baat yi mu wax, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, nga xam ne dafa tàll loxo ñaan Yàlla daal di toroxlu, kon ci biir géej, ci biir jën wu lay dee, ci biir géej gi, ci lëndëm ga. Waaye ci kaw tuubam ak ci kaw ñaanam ci la ko Yàlla sauvé. Kon moom la ñuy jël rek comme exemple ci joxe ko ci yonent yi, ci loo xam ni nekkoon na ci benn situation bu xat boo xam ni ku fa nekk li ñuy xaar ci yow mooy dee. Ndax ku nekk ci biir géej, ci biiru jën, nekk ci biir géej, nekk ci biir guddi, su fekkee wëlbatiku nguwaat nga, ñaan rek la fa mën a génne. Te ñaan su fekkee mën na génne foofu doomu aadama, kon fu nekk foo dugg rek na nga xam ne Yàlla war na la fa mën a génne ci ñaan. Noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala musale. Kon ñu xam ni histoire bi lim ñuy wan mooy gëm Yàlla ban doole la am ci doomu aadama. Doomu aadama ni mu toll ci wàllu ngëm ak ni mu toll ci wàllu tàll loxo ñaan Yàlla, ci la dayoom di toll, ci la martabaam di toll, ci la léppam di toll. Moo tax ma ni kon buñ xeeb suñ bopp ci ñaan, comme que amuñ ay avion de guerre yi ñuy yóbbu, amuñ ay bateau yu ñuy yóbbu, amuñ ay ngànnaay yu ñuy yóbbu ca Palestine, te xam nañ ñi ngi leen di tooñ. Te Yàlla subhanahu wa taala nee na, waxuma sax jullit ak yéefar, waaye ñaari jullit sax su fekkee ngi ñoom ñaar jàppante nañ, atte leen leen, négocier seen biir. Kon dañoo war a négocier diggante Israël ak Palestine. Su fekkee nag am na ci ko beew, nee na fa in baxat ihdaahuma alal uxra fa qaatilu llati tabxi xatta tafiya ila amrillah. Yàlla subhanahu wa taala nee na ñaar ñu jote, su fekkee ngeen atte leen, atte leen leen ci njekk, yedd leen. Waaye su fekkee kenn ki nag dafa fuuy bañ daal di beew, commencé di wane violence, yi ñëpp àndandoo leen ngeen satoo ko ba mu yëg ne moom mi ngi ci erreur. Israël foofu la toll. Waxuma sax jullit ñi, mais yéefar yi sax am na si ñoo xam ne ñu ngi koy jàppale pour mu génn ci li nga xam ne guute googu. Su fekkee ñeneen na nga koy jàppale massa, ñun suñu devoir mooy nañ jàppale Palestine ci not gi nga xam ne moom la leen Israël di not, te not te jàppale giñ ci am, ndax dafa am ñetti étape yoo xam ne moom la ñuy jàppale doomu aadama. Benn, nga mun a xeex ak sa loxo, mooy jël seen ngànnaay xeex ak moom, wala boog nga jël sa làmmiñ xuloog moom, wala boog mu naqaral sa xol. Ñun nag amuñ ngànnaay bi ñu xeexee, waaye am nañ làmmiñ yoo xam ne mën nañ ko xeexee, mooy tàllal suñuy loxo ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla subhanahu wa taala musal Palestine ci ay noonam, indi fa jàmm, indi fa salaam, te xam ne liir yaa ngi fay dee, jigéen ñaa ngi fay dee, màggat ñaa ngi fay dee. Loolu moo taxoon suñ participation ci wàllu maanaam Israël Palestine. Ñu ngi Sénégal seen te Palestine jar na bàyyi xel ci wàllu Sénégal. Sénégal daf ko mës a ëmb, daf ko mës a ëmb, daan ko garantir ci lu bëri. Depuis boobu sax suñ président de la République boobu chrétien la woon, waaye ànd ak loolu yëpp reconnaître na wàllu humanité ak not gi nga xam ne moom la koy not. Position toujours daf doon nekk loo xam ne lu rafet la. Ba léegi am na association yoo xam ne moom la ñu taxawee. Kon ñun individu yi, ñun les citoyens, war nañ mën a taxaw su fekkee nga xam ne egg nañ ci ñuy màbb seen kër ya, di màbb seen, di rey seen xale yi, di rey seen jigéen ñi, ñu waroon dem jàppale leen, mënuñ ko. Kon mun nañ tàll loxo ñaan, ndax am na benn discours, benn xutba bu ndaw boo xam ne ñaar lay signifié: benn muy dëgg, wala boog muy signe boo xam ni dañ koy joxe. Dañoo wane ci internet bi, gis ni benn imam bi nga xamee ne mi ngi ñëw di xutba si ci jumaa ji. Bi mu ñëwee lan la wax? Daf ne: "Ah, man kat maa waroon ñëw xutba leen, delloo leen ci wàllu Yàlla, delloo leen ci wàllu yonent bi, indi leen ci diine, xamal leen. Waaye xiif bi tar na tar boo xam ne fi mu nekk ni jàpp na ba munuma, mënatuma am, amatuma idée bu may waxee, aw ma doole ju ma waxee. Kon nag léegi li may ñaan rek mooy nañ jóg julli, ndax man amatuma doole joo xam ne dinaa taxaw di ko xutba, yéen itam amatu leen doole joo xam ne da ngeen concentré wu di ma déglu, ndax xiif bi, ñu ñëpp a xiif, kon nañ ko coupé." Kooku nag benn mu nekk loo xam ne réalité la, nga xam ni moom dafa am Palestine, xëy na kooku di wane ni kon ñoom egg nañ ci foo xam ni ñëpp war nañoo jóg nag, parce que doomu adama warul egg foofu ñu koy seetaan. Wala boog nga xam ni loolu daf ko def, dañ ko def pour mu nekk message boo xam ne ñu ngi woon àddina bi ni Arabie Saoudite su fekkee ña ngay lekk di naan di tëggoo, Kuwait ña ngay tëggoo, Sénégal ña ngay tëggoo, am na seen mbokk yoo xam ne ñu ngi leen di wan ni ñoom taluñ lekk, taluñ ñaan, te suñ ko taloon it amuñ ko. Kon nañ ci jóg. Kon loolu mooy loo xam ne il faut ñu participer ci en tant que Sénégalais, en tant que jullit, En tant que koo xam ne dafa mos a boot Palestine, su ko defee ñu jëm ci addu, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lépp loo gis muy loo xam ne baaxul, soo ko mënee dindi ak sa loxo, dindi ko. Su fekkee mënoo ko dindi ak sa loxo nag, dindi ko ak sa làmmiñ. Ñun nag loolu la ñuy participer, jiima dénoncer affaire bi, jiima wan Israël ni ko yaa ngi ci ndëngate, jiima wan Palestine ni ko muñal te am nga ay mbokk ci ginnaaw. Yonent bi ne su fekkee mënu ca loolu nag, soo ko waxee ñu jàpp loolu, ñu tëj la. Ah, su boobaa nag nan la naqari sa xol. Kon lii moo nekkoon xutba tey. Wallahu nad'u an allahumma inna la namliku li Filistin illa du'a. Allahumma ihfaz li Filistin wa ahliha bi aynika wa awnika warzuqhum الثبات والقوة، والله المستعان وهو على كل شيء قدير.
الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.